Mbokk yi, Sëñ Mbàkke Madina ak ragal Yàllaam ak mën ngaa wéetal ak jubag boromam moo taxoon géwël yi di ko kañ naan ko: yow Sëñ Mbàkke Madina, bu sa maam Cheikh Amadou Khadim del siwaatoon jamono day, yow day doo soppiw toogin, ndax la sa maam bëgg lépp yaa nga ca. Nga xam ne Sëriñ Mbàkke diggam ak boromam moom ci wàllu jaamu Yàlla musu caa manqué dara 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 lu toll ne zarra musuta am. Nga xam ne Maxtaar Xasan mi ko daa jàngal ca gànnaar, Abid Mbakke la ko tudde woon, Abid Mbakke, jaamukatu Yàlla bi. Mbokk yi, Sëñ Mbàkke Madina moo dàqoon a jaamu Yàlla ñëpp, ndax moom saa yoo ko gisee sa xel delluwaat ci sa borom ak koo mën a doon nag. Comme ni Sëriñ Mor Diop Ndar borom alxuraan, comme noonu mel rek noonu la mel. Koo mën a doon boo ñëwee ci keppaaram rek wala nga gis jëmmam ja, koo man di doon dana la delloo ci Yàlla direct. Te kooku Sëriñ Mbàkke Madina moo ko yar, moo ko defar. Allahu akbar, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Mbokk yi, Sëriñ Mbàkke Madina jëmmam ja mujj na nekk ayab alxuraan. Wa zakkir jooju suñu borom di wax ci alxuraan mooy jëmmi Sëriñ Mbàkke Madina wala Sëriñ Mor Diop. Doy na ci sëkk sax moom Sëriñ Mor Diop, ndax saa yoo gisee jëmmi Sëriñ Mor Diop, saa yoo ko gisee dana la fàttalikuwaat sa borom. Ba ci Sëriñ Cheikh Bambali miy xalifa Sëriñ Mbàkke Madina noonu la mel. Ndax mbokk yi, Sëriñ Mbàkke Madina lu dul ak jaamu Yàlla amu ca defar, amu ca yàq. Mbooleem ñi ma sa nekk ci ak keppaaram ñëpp da leen a yar ci ak jaamu Yàlla. Ba tey jii Sëriñ Mor Diop ku fa dem da nga xam ne ki nitu Yàlla pire mooy Sëriñ Mor Diop. Dundam gépp da koo jeexal ci jàngale alxuraan ak yarum njaboot. Tey jii këram boo fa duggee doo xàmmee murit ak xaadir ak tijaan nangam, déedéet, doo ko fa xàmmee. Moom Yàlla rek, Yàlla rek la gëm di ko wéetal ci anam gu ne. Te ku ne jaar na fa nag ci waa kër Sëñ Tuubaa. Ñii ñëw nañu fa di fa sàkku xam-xam, ñii di fa jàng alxuraan. Mbokk yi, Sëñ Mor Diop yàlla na ko fi yàgg Yàlla bàyyi mu gën fee yàgg, lu mu dund doy nañu, barke Cheikh Mamadou Moustapha. Mbokk yi, Sëñ Mbàkke Madina moom yi nii mu mel ci ak ragal Yàlla ak jubóog boroomam ak sellal ko ci zaahir ak ci baatin ak toroxlu gi mu daan toroxlu ci digganteem ak boroomam, Seexuna Sëñ Mor Diop mi nga xam ne ci keppaaram la yaroo, moo ko yar, moo ko tërbiye ba laq ngërëmam, def na ko ci moom. Sëriñ Mor Diop ku ko xam xam ko ci jaamu Yàlla, terul dara lu dul jaamu Yàlla, amu ca yàq, amu ca defar. Seexuna Sëriñ Mor Diop yàlla na fi yàgg lool ci wér. Sëriñ Mor Diop foo ko mas a fekk rek kaamil baa nga ca loxo ba, ma ngay jàng alxuraanu karim. Ba man mii di wax ak yéen nekk naa fa moom ba jóge fa, mosuma xëy di ko nuyu di ko ziyaar si te fekkuma mu tiim alxuraanu karim di ko jàng. Ba fi may wax ak yow boo demee da nga fekk mu tiim alxuraanu karim di ko jàng. Yàlla na ko Yàlla fayal, yàlla na ko fi Yàlla saxal mu gën fee yàgg ba lim naal ci lislaam gépp ñun ñëpp ñu ànd koog moom mu def ko ànd koog sago. Ñu ngi ziyaar bu baax ak njabootam sëñ Ahmadul Xayri, Cheikh Moustapha, sëñ Jibril, Cheikh Mantak, sëñ Abdullah ak mboolem njaboot gépp, yàlla na fi Yàlla saxal. Waaye sëñ Mor Diop diggam ak boroomam mu jeex takk ci moom, liggéeyal sëñ Mbàkke Madina ba sëñ Mbàkke Madina gërëm ko. Sëñ Mor Diop am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal Rasulullahi, am na ngërëmal Serigne Touba, am na ngërëmal waa kër Serigne Touba ñëpp. Mbooleem ku fi nekkal Serigne Touba gërëm nga Serigne Mor Diop ngir lim liggéeyal lislaam ak mbooleem kilifa diina yëpp. Mbooleem waa kër Serigne Touba ñëpp naw Serigne Mor Diop ngir alxuraanu karim. Ba ci Serigne Sidi Muxtaar, ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy Serigne Touba, moo fi nekkal Serigne Touba, yàlla na fi yàgguloo tuwéer bu yàggul lépp andil na addee ju bare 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 Serigne Mor Diop akub garamub moom la ko jox bu yàggul, ne ko Serigne Touba la ko jox ndax kat yaa ko fi nekkal ci alxuraan ji. Kon gàcce ngalaama Cheikhuna Serigne Mor Diop, yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Mor Diop, yàlla nga dund 2000 at yu tàmbali tey te say taalibe yëpp ànd ko yow bu jaahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi jégawaat nag bu baax, xam naa foofu nañu wàccee sunu kàddu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.